Dimanche la, ku ci ne am nga droit wax sa xalaat ci domaine bu mu la neexee, pàcc bu mu la neexee, mais on peut écouter tout ça.
Ma lay jox sama talent. Waaye nag lu amul respect bugguma.
Pape Cheikh Diallo.
Mu mel ne am nga relation bu profond ak kii di Youssou Ndour. Donte ay jamono. Ah, bi nga nekkee Zik, guerre bi dafa meloon ne Iran Irak.
Waaw, dafa metti woon. Loolu mooy concurrence en fait. Xam nga tey.
Da nga koy assumer.
Oui, j'assume, j'assume. Bougane laa doon liggéeyal, Zik FM laa nekkoon, Sen TV laa nekkoon, et que boo nekkee ci média toujours da ngay ñaan, wala boo dee liggéey ci média da ngay bàkku ni sa média mooy number one. Donc concurrence la boo xamante ni amoon na à l'époque, mais néanmoins, par exemple, man je me rappelle bi ma jógee 2STV ñëw fi RTS, pour tëj gémminu nit ñi, dañ maa jël ci finalu Coupe d'Afrique la woon, Coupe d'Afrique basket.
Ci mi-temps ba.
Ablaye Fofana, ci mi-temps bi lañ ma jël et j'ai dit aux gens: désormais, quand c'est important, c'est sur la RTS. Te une semaine avant, je disais que la meilleure télé, c'est 2STV. Noonu la rek. Donc kenn ku ci nekk média bi nga nekk da ngay.
Amoo ci woon benn gêne malgré xeer yeeg.
Ah non, ça non, ça ne me gêne pas du tout, ça ne me gêne pas du tout. Xam-xam baa ngi fi, talent baa ngi fi. Xam naa ni tey li ma télé di doyee mën naa ko koo indi. Lu tooyee lu télé bëgg audience. Audience boobu noonu mën naa leen ko indil. Xam-xam baa ngi fi. Am na loo xamante ni peut-être jëlee naa ko RTS ci wàllu professionnalisme, ci lépp lu jëm ci wàllu télé. Tey jii média boo mën ci dem, dama fay dugg ak tête haute, liggéeyal leen ba ñu am li ñu bëgg. Et je pense que bi ma Futurs Médias jëlee ak léegi, réccu wuñ ko.
Ngoone, bu ñu, je pense bien que TFM waruñu sàggan ba Pape Cheikh rëcc leen.
Ah, Pape Cheikh de, li may wax ne élément bu baax la TFM. Te liggéeyal na leen lu ne, jaar na ak ñoom fu ne. Ndax tey Youssou Ndour bu demee ba gis talent Pape Cheikh Diallo di ko décrocher ak 40 millions, ak oto, te Pape Cheikh li mu liggéey jaar RTS, jaar feneen ak feneen, mu nekk tamit animateur boo xam ne bu complet, macha Allah, laf cat bu marqué empreinte am. Kon Youssou Ndour, man du ma ne d'après li mu xeex lépp ba am Pape Cheikh, kon du sàggan ba Pape Cheikh di ko won ginnaaw. Ci lan ay détails, ay wax, te nit ku ci nekk mooy li ma la wax, am nga droit wax. Jotuma sama salaire wala nangam ak nangam. Te loolu nag yaakaar naa ne sëy sax sëgam day am ñu xeex rayante, jëkkër saaga jabar yu saagante, bu subaa ñu mën a juboowaat bëñ ak làmmiñ la. Te gisuma fi nag problème, gisuma fi xuloo, gisuma fi xeex, gisuma fi rayante. Problème de salaire la. Tabaski jot na, soxla na, def na déclaration na fayuñu ñu. Ñoom tamit buuba bi mu génnee wax na ne ñenn ñi ngi ci télévision ba pare bëgg a nekk ci site. Te bu dee Pape Cheikh Diallo sitam bi mu yor di doxal, mais télé boobu ñaata nit ñoo fa nekk am site? Bari na. Télévision ak site, nit mën ngaa liggéey ci télévision, liggéey ci site. Ñaari site internet la mun nga mun ta boole ak ñaari télévision nga mun ta boole. Mais loolu bu amee, man warut a jar ay critique ba yeneen oustaz yeeg ñi nga xam ne bëgguñu xew yi ba mel ne fël-fël, lu xew ñu ne ci tonn ne fekkee ma ca boole. Lu ñëw ñu boole ko ci raaxaloo ut ñu ciy xas ak ñu ciy wax. Mooy li kii li ñuy wax ci saa su ne, xew yi lañ dul bëgg. Dañuy bëgg chaque jour ñu nekk au top, di nekk di am buzz. Moo tax lu ñëw tey ñu dugg ci wax ci loo xam ne tey jii waruñu ko cee wax. Waaye pour man daal loolu du coow te du histoire, du wax. Nit ku toog la fayuñu ko, mu toog laaj salaire am. Tey mënoon ngaa def sax émission nag, toog ne waaw, jotaguma suñu salaire, nangam ak nangam, ah, salaire yi kañ lay wàcc, nangam ak nangam. Te ñun fi ñu nekk Feeling Dakar moom, macha Allah, yaakaar naa ne du ñu toog ba le 5 te ku ne jotul sa salaire, wax dëgg Yàlla. Mais boo toogee te nga yor nday, yor baay, am say soxla yu bari yu la war ci période tabaski ak tabaski nu mu bëlee ay charge, am nga droit nga wax. Loolu mun ta tax mun laa teree liggéey, mun laa teree continuer. Fépp day am grève. Parfois nga dégg ko ci Senelec, parfois nga dégg ko ci Sen'Eau, par yenn saa yi nga dégg ko ci feneen. Loolu day am ci liggéey, waaye taxul ne ñu ne ñoom diw warut a kaas wala warut a wax. Te Pape Cheikh Diallo, boo ko xoolee d'après li mu wax ci Youssou Ndour, Youssou Ndour li mu wax ci moom nga lay wan ne na kon yàqoo amul, ñaawoo amul. Te moom nee na bu frigo di am, moom moo frigo TFM. Kon moo toog jàpp jàmbur ba pare, nekkul loo xam ne da ngay ñëw comme nii liggéey rek tey bu subaa nga bàyyi, parce que këyit moo leen boole, contrat moo leen boole. Lu war a tax Pape Cheikh Diallo ñëw ñu tegal ko contrat, fay ko xaalis, embauché ko mu toog liggéey. Kon Pape Cheikh Diallo bu demee bay bàyyi, dafay démissionné bàyyi. Su demee nag mën naa toog benn instant jël li nga xam ne congé am. Gis nañ ko fi ñeneen ak ñeneen, ñoom Amina Poté bàyyi ñu, mais dem nañ fi ñaata at dem toog sëy seen sëy. Kon bu ñu waree dellusiwaat, seen contrat ba tey mi ngi fa, dañuy liggéey ñu leen fay. Kon moom bu demee ba TFM bëgg ko bàyyi, dañuy dagg contrat bi rek. Pape Cheikh bu bëggee bàyyi instant yi, ñoom ñaar liñ naan weñ buy taaweeku la, ku njëkk a bàyyi gaañ nga sa morom rek. Këyit moo leen boole.
Ci li ma yaakaar, Pape Cheikh, lu tax ñu décroché ko, fay ko 40 millions, ñëw indi ko, kon am na lu tax. Te Youssou Ndour am na lu mu gis ci moom. Mooy li may wax, Youssou Ndour vision la, visionnaire la. Du n'importe qui lay jël di la teg ci télé bi de. Ku mu décroché ba jël xool la rek, xam na ne yow di nga ko apporter dara. Boo ko apporté wul dara, du nekk dara. Loolu kese la. Pape Cheikh nag mi ngi ci sitam di doxal, ñeneen ñi ngi seen site nag di doxal. Bu dee télévision ak site la ñu wax ne du ñu ànd, wala waroo liggéey fii wala liggéey fële, wax dëgg Yàlla day yéeme. Dañ xool nuñ ko waxtaanee rek.
Allo, ku baax, allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, fa ñuy woowee?
Waaw, na nga def waaye maa ngi leen di woowee fii Italie.
Italie, d'accord.
Waaw, naka foofu, yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax kay.
Waaw, maa ngi nuyu la brave dame la. Maanaam dama koy yàgg a déglu bu baax a baax a baax, muy def ay analyse yu jaar yoon ci gouvernement bi. Maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yow itam.
Ndeysaan.
Parce que yéen daal, lu ma leen gisee daal, yéen daal nit ñu dëggu ngeen te am ngeen ci fulla ak fayda ci lu ngeen di def.
Jërëjëf.
Leen di ñaan ne Yàlla yàggal suñ kanam, ngeen nekk fii, ñu koy fekkee ay déwén déwén, te lu ngeen ci mbébét yëpp Yàlla nangu ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin waay.
Léegi su loolu weesoo nag, maa ngi bëgg a wax tuuti ci affaire Sénégal. Nu ko maam Abdou Aziz doon waxee rek, nañ tàppe xol yi. Parce que soo ko seetloo, Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement ñu ngi liggéey. Ñu ngi liggéey bu baax a baax, ñu ngi teg affaire yi ci yoon. Kon nag fos lu mu daw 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 rek, nañ ko yokk yar bu gën a daw. Parce que doomu aadama amul lu dul réewam. Bugg sa réew, fonk sa réew, respecté sa réew, patriote, loolu muy àddina. Parce que Sénégal su développé tey, ñëpp a ciy bég. Sénégal normalement ca commencement ba war na mel comme Dubaï mbaa Koweït mbaa Chine, parce que ñoom ñoo tolloo woon ba bañ jógee, waaye ñooñu raw nañu léegi. Loolu soo ko gisee, loolu mu am ci njiit yu bon yi la, njiit yu bon yi nga xamoon ne mu ñoo nekkoon Sénégal di investir pour seen bopp. Léegi ñu investir pour askan wi, ñu investir pour seen bopp, seen poche ak seen. Waaye Sénégal normalement heure bi war na fekk mu raw Dubaï mbaa mu raw Koweït mbaa Chine, yëpp dina ko raw. Kon nag lu fa nekk, suñ demee am ay président jeunes yu nga xam xale yi ndaw lañ, ñoo ne pour liggéey ay Sénégal, dañ leen gën a jàppale, gouvernement bi leen gën a jàppale, même opposition bi tey soo nekkee opposition nga xam ne ñii ñu ngi liggéey.
Jërëjëf papa.
Tax a jóg ñu ñëw jàppale leen pour ñu liggéey. Yaa ngi dégg? Parce que Sénégal actuellement. Ya ma bàyyi ma tudd ma daaneel rek. Ok, Yàlla def na leen comme bu ngeen ligne bi, te souvent damay bëgg a dugg seen émission waaye du ma mën a dugg. Léegi lu fa nekk mooy dama bëgg wax tuuti rek loo xam ne dem ci Sénégal. Kon nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak l'ensemble du gouvernement ñu ngi liggéey, dañuy gën a jàppale Sénégalais yi, gën a jàppale, parce que ñu ubbi seen bët yi xool xam njiit bu njëkk lu fa nekkoon bu njëkk ak léegi dafa uute. Léegi nag lu fa nekk mooy lu may ñaan Ousmane Sonko day dégg lancer d'alerte yi à l'Assemblée nationale, comme Bassirou Diomaye Faye wax na ko, nañ ko jéem a imposer ñu ubbi ko l'Assemblée nationale, lancer d'alerte ñu ubbi ko pour gars yi mën a wax seen soxla yi, parce que actuellement ku alerté dañ lay jàpp tëj la. Te am na ñu bëri ñoo xam ne am na loo xam dañ ne ko seen xol yi mën ko génnee biir Sénégal. Loolu laa mën la muy wax.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax papa. Xamal ne waxtu bi moo ñu xoj ak temps bi rek moo xaw a, waaw, moo ñu xaw a tënk. Ngoone Jàbb fi nga nekkoon am na solo lool, mu nekk loo xamante ne bi même bu weesoo ci wàllu baatin.